D'abord, toujours ni ma koy doxalee ci wàllu état, di ràññeetle li nga xam ne mooy yoonu état ak liggéeyu président de la République ak transparence bi ñuy mettre en œuvre, ak li nga xam ne wàllu citoyen la, nga xam ne bu ñu la tuumalee am nga sañ-sañu défendre sa bopp ak bépp matuwaay boo war a mën a jël. Ñaari mbir la yoo xam ne xëy na xaw na nu bokk, waaye ci wàllu nguur gi ak doxalinam, doomu aadama mënul gàkkal liggéey bi nga xam ne maa ngi ko ci doxal ak sama gouvernement. Ndax coow li li muy bëri bëri, pétrole boo xam ne génnagul fii ak 3 at gën gaa gaaw ci la ñuy doog a am li jiitu ci luy génn ci suuf si. Te lu ko jiitu, ñun taxawal nañu ay loi yoo xam ne déjà dana encadrer loolu, ëllëg bu ñëwee nañu koy defee. Kon bu ñu bindee ci ay journal ne Sénégal dafa perte ay milliards ci dollars ci diggante ay société privée yuy def contrat seeni biir, loolu méngoowul ak dëgg, ndax ay société privée mënuñu engagé état du Sénégal ci alalu boppam. Loolu mooy bu jiitu bi. Te loolu it, ay société yuy doxalante seen diggante dafa nekk loo xam ne noonu la dox mbiru pétrole ak gaz di doxee ci àdduna bi. Te du société boobu rek ak BP boobu ñu cité, ndax diggante boobu ak léegi lu ëpp juróomi contrat yu mel noonu am nañu ci diggante ay société seeni biir. Sénégal la mu war a am, loolu dañ ko bind, signé ko. Kon beneen compagnie yenuwul sax maanaam. Ñaareel bi, alal dañu tudd sax, maanaam li nga xam ne société boobu la ciy am daanaka tolluwul noonu. Kon wax la joo xam ne dañ ko yëkkati ngir yëkkati xolu nit ñi. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw nag jéem a profité, yaakaar ne xëy na dinañu mën a indi jiixi jaaxa nag su boobaa ci réew mi. May dalal xelu nit ñi, xam ne it man duma dirigeant boo xam ne de dinaa wàccee sama gëdd ci kanamu ay force yoo xam ne moo xam ci biir réew mi lañ nekk wala ci bitim réew, ak ku mën di doon tam. Bu ci Yàlla àndee, bu fi yegsee, daañ ko mën a faj ci na mu waree ak na mu war a mën a amee, ndax Sénégal état de droit la. Xam nañu nag pétrole fu mu am moom, ay rambaaj, ay naafeq daañu fexe créer ay situation, mais loolu lu ñu sóoraale la ba pare, te loo xam ne la bàyyi nañ ci xel bu baax a baax. Li ci des nag, gouvernement bi dina ci indi ay leeral. Su laajee topp ko, daañu ko def. Ah, ñoom bu fekkee am nañu lu gën a leer, nañ ko teg ci biti rek, moo gën a wér. Waaw, ñu amee lu ñuy wone, nañ ko wone. Waaw, bu fekkente ne am na ku tooñ, su boobaa danañ dal ci kawam, yoon dana dal ci kawam. Mais nag di tuumal ay état, di wone ne réew mi dafa ñàkk, ndax li tax mu ñàkk maanaam dafa am loo xam ne ci pétrole bi ci réew mi la waroon ñëw waaye defuñu ko, loolu ay tuuma la yoo xam ne mënuñu ko nangu en tant que état souverain. Waaw, li ci des nag mu ngi ci kanam, mais incha Allah fas yéene na en tout cas lépp luy sàmm Sénégal ak indépendance am ak souveraineté am, du ma ci mos a teggi sama tànk, ak quel que soit nag ñi nga xam ne ñoo nekk sama kanam ci mbir moomu. Kon yoon nañu Yàlla jàppale ba Sénégal mucc itam, suñu liggéey bii ñu yëkkati, Yàlla mun ñu ko barkelal ba fa ñu bëgg yóbbu Sénégal ñu yegg fa. Maa ngi sant ñëpp, di ballu àq ñëpp it nag, te di ballu àq ñëpp, di ñaanal itam ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.